يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها، فالمخلصون هم أولو العرفان. فالجهد في جمع العلوم يضيع إن حل الرياء دواخل الإنسان. واحفظ زمانك رأس مالك إنه هبة العظيم الواحد المنان.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ساعات
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, bii mooy dars bi njëkk ci jàngalante gi ñu bëgg a jàngalante téere bii nga xam ne moo tudd Buluuxul Maraam min adillatil ahkaam. Téere boobu al imaam al xaafis Ibnu Xajar moom moo ko taalif, dajale ci xadis yi nga xam ne ñoo aju ci atte yi, tànn ko nag tànnin goo xam ne ku ko mokkal daanaka atte yi ci bare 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 xadis yañ cay tegtaloo mokkal nga ko. Moo tax téere la boo xam ne bu ko kiy jàng mokkalee ba pare boole ko dégg ko, dégg xadis yi, xam ndaka lañ ci tege atte yi, xamit ilmu usulul fiq ak xam-xam yi nga xam ne jàng fiq moom la laaj, moom day daal di doon ku dëgër a dëgër ci xam-xamu sharia, xam-xamu fiq. Bindu tay bi dañ koy jagleel ay tomb. Ba ca njëkk mooy kii taalif téere bi muy Ibnu Xajar mooy kan, ñu wax histoire am tuuti. Ñaareel ba, Buluuxul Maraam muy téereem bii ñu daal di koy defal ab muqaddima, maanaam ñu wax ci lan mooy Buluuxul Maraam, téere bi lan la ràññi ko ak yu aju ci mbir moomu. Ñetteel ba mooy moom Ibnu Xajar ci boppam muqaddima bi mu def ci Buluuxul Maraam, ñu daal di jàng muqaddima boobu. Bu ñëwee nag ci deuxième bind bi, boobaa ñu jël xadis bi njëkk ci bunt bi. Al imaam al xaafid Ibnu Xajar moom mi ngi tudd Ahmad, papaam tudd Ali, maamam tudd Muhammad, maamaatam tudd Xajar. Kon turam mooy Ahmad doomu Ali, doomu Muhammad, doomu Xajar. Ahmad ibnu Ali ibnu Muhammad ibnu Xajar. Kon ñi ngi koy dàkkantale, maanaam moom ñi ngi koy askanale ci ñetteelu maamam wala ñaareelu maamam, Ahmad ibnu Ali ibnu Muhammad ibnu Xajar. Xajar moomu kon mooy ñaareelu maamam. Al Asqalaani mooy ab dëkk la boo xam ne ma nga nekk ca Palestine, ca wetu Gaza. Ci dëkk boobu la seen cosaan. Moom nag Égypte la doon dund, fa la nekkoon, fa la juddoo, fa la faatoo. Ñi ngi ko daan Dàkkantale Abul Fadl. Abul Fadl mi ngi juddu ci weeru baraxlu ci 12 fan ci atum 773 ci gàddaay gi. Bi gàddaay gi amee 700 at ak 73, ci année boobu la juddu. Yaayam nag dafa teel a faatu, bi muy gone la yaayam faatu, mu demaat tuuti it baayam faatu. Kon ay waajuram ñu teel a faatu lañ. Loolu lañ ciy jàngate ñaare da ngay gis loolu ci borom xam-xam yu bari da leen di dal, ñu wax ne seeni waajur dañoo teel a faatu, benn seen baay wala seen yaay wala sax ñaar ñëpp, ñu daal di dund dund gu xaw a metti. Xam nga ne ko ay waajuram teel a faatu mën naa xaw a sonn, yu bari yi muy war a am du ko am, ab jirim lay doon, ñàkk wala yu mel noonu. Waaye nag ñu mel noonu buñ góorgóorloo rek dañuy daal di dem, ndax coono boobu ñuy dund day taxit ñu gën a am jom, day taxit ñu gën a xam ne ah ñoom kat buñ fi dee xaar duñ mën a xaar koo xam ne buñ màggee mu jox leen xaalis wala buñ màggee mu defal leen lii jox leen place. Dañuy xam ne jom doo nga leen ci mën a génnee, parce que kenn xaaruñ kenn koo xam ne bu ëllëgee moo leen di taxawu. Loolaay tax ñooñu niti jom la ñuy doon. Bi mu amee 5 at la dugg daara, daa di mokkal alquran. Bi muy mokkal alquran mi ngi am 9 at. Mu daal di mokkalaale téere xam-xam yu bari ci ak ngoneem. Bokk na ci téere yooya al umda ak muxtasar ibnul xaajib ak yeneen téere yu bari, mulhatul i'rab, yooyu yëpp mi ngi ko mokkal ci bi muy gone. Mu daal di jàng xam-xam ci ay sëriñ yu bari, sëriñ yu baree ko jàngal. Bokk na ca ñooña as-Siraaj al-Bulqini, niki noonu as-Siraaj ibnul Mulaqin, kooku moom ci ñim gënoon a taqool la bokk, ak al-Xaafiz al-Iraqi, kooku taqoon ak moom luy tolloog 10 at, ak ñeneen ñu baree bari ñoo xam ne jëlee na ci ñoom xam-xam. Mu bi mu jëlee xam-xam ci dëkk bi mu nekk yemu ca, waaye dafa tàmbali nag di génn nag di jàngi xam-xam ci yeneen i dëkk. Kon yow ndaw miy jàng, boo tàmbalee jàng xam-xam nday jaadu ngay jàng boroom xam-xam yu yëla jiitu woon, yoon wi ñu awoon, yow it nga tàmbali caa aw. Kon gis nga kii boo ko bëggee roy, teela la tàmbali yoon wi, jàngil alxuraan mokkal ko, tàmbalil jàng téere xam-xam yi di ko mokkal. Ma teel la cee jox nag loo xam ne moom boo ko mokkalee daanaka rek mooy at me nga ba pare ci sa yoonu xam-xam woowu, mooy téere bii nga xam ne moom la taalif muy Bulughul Maraamam bii. Ko kon boo bëggee tàmbalee mokkal téere xam-xam, jëkke ci, tàmbali ci, na mokk rek, na dem ba mel ne ndox. Kañ ngay xam loolu? Mooy bis boo demee ba dëgër ci xam-xamu fiq, fekk mokkaloon nga téere bii, ci ngay door a xam ne ndeke xam-xam bu baree baree bare mi ngi ci sa bopp bi. Mu daal di tàmbali kon di tukki, ñëw na Madina ak Makka di jàng ci boroom xam-xam yi fi nekk. Di ko noonu demoon na fële ca Syrie, ca Dimashq, jàng na foofa. Niki noonu demoon na ci Palestine muy Baytul Maqdis, jàng na foofa. Demoon na it Yaman. Ba mu jàngee nag ba doon boroom xam-xam, mu tàmbali nag di jàngale ak di taalif.
Moom ci ñi bari lool ay taalif ci lañ bokk. Dundam yépp mën nga ne ci taalif la ko jeexal. Lim jot taalif néew na nga gis boroom xam-xam bu taalif lu ni toll. Bokk na ca yemu taalif téere bi tudd Fathul Baari bi sharxi saxiixil Buxaari. Téere boobu da ciy saraa saxiixul Buxaari. Boobu mooy saraa bi gën a mataleegoon bu ñu xam ci saxiixul Buxaari. Dëgg la nag, am na ci jamono ji ay yeneen saraa yu tàmbalee wàcc yoo xam ne yaatal nañ lool, waaye ci saxiixul Buxaari, Fathul Baari bii ci la ñuy sukkandiku. Mën nañ ko gën a yaatal, waaye moom mooy doon seen ndey, maanaam ca la ñuy sukkandiku. Bokk na ca téere yooyu mu taalif mooy téere bii ñuy jàngale muy Buluuxul Maraam, nga xam ne da cee dajale xadis yi nga xam ne moom la fuqahaa yi di tegtaloo ci masala yi. Taalif na nag ay taalif yu bari, rawatina fànn yu baree baree bari da caa taalif. Lim jot a taalif yépp toll na ci 150 téere. Xam-xamu xadis liggéey na ci liggéey bu rëy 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 rëy. Moo tax boo dee jàng mustalaxul xadis da nga ci yëg ne al imaam Ibnu Xajar def na ci liggéey bu rëy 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 rëy. Ay taalifam it ca gën a taxaw ca la bokk, comme lu mel ne téereem boobu tudd Nuzhatu Nadar ak yeneen i téere. Li ki noonu ilmu rijaal ca ña ko gën a liggéeyal ci la bokk. Taalif na ci ay taalif yu bari. Bokk na ci téereem ji ci ëpp solo téere boobu tudd Tahdibu Tahdib, ak téereem bi tudd Taqribu Tahdib, ak yeneen téere yu baree bari yum ci def. Al imaam Ibnu Xajar rahimahullah mi ngi faatu ci atum 852, 852, at moomu ci la faatu. Kon waxoon nañu mi ngi juddu atum 773, faatu atum 852 ci Égypte la faatoo. Yàlla na ko Yàlla yërëm, li mu liggéeyal islaam Yàlla nangul ko ko, fay ko. Li ñuy jot a jàngate ci dunduk al imaam Ibnu Xajar moo di ne ndaw lii tàmbali di jàng xam-xam na yëg ne boroom xam-xam yii fi jaaroon ba tey ñépp di naw seenub xam-xam, ba nga xam ne ñoo dem ba wàcc fi téere yu rëy yii nit ñi jàng di ci jariñu, ay gone lañu woon yoo xam ne ni gone yépp di tàmbalee noonu lañ tàmbalee woon. Kon judduwaale wuñu woon xam-xam, waaye dañoo fob seen waxtu def ko ci xam-xam, góorgóorlu ci seenum njàng, fas jom aw ca yoon woowa, suñ boroom jàppale leen ñu dem ba doon boroom xam-xam. Kon yow mii jàng, gëmal ne yow it ëllëg war ngaa mën a doon deuxième Ibnu Xajar, wala sax nga raw ko. Yoon wi mooy nga jéem a góorgóorlu ci yoonu xam-xam, góorgóorlu ci sam njàng, mokkal li nga mën a mokkal, te jéem a nag jub, di bari looy ñaan Yàlla def la boroom xam-xam mu ñor la lool, suba ngoon yépp sa waxtu nga di ko ci def, bàyyi caaxaan, bàyyi tayel, Yàlla daal lay jàppale, ëllëg mën ngaa bokk ci boroom xam-xam yu mag yee mag a mag a mag a mag. Ñaareelu tomb bi mooy Buluuxul Maraam ci boppam. Buluuxul Maraam dafa bokk ci téere yi nga xam ne ci ëpp solo ci buntam la bokk.
Moom mi ngi ko taalif ci fànn gii nga xam ne mooy dajale xadis yi rot ci atte yi. Googu fànn nag ay borom xam-xam yu bari taalif nañ ci. Bokk na ci téere yiñ ci taalif te mu siiw lool Umdatul Ahkam ak yeneen i téere yu bari. Mooy ñi ci taalif dañuy ñëw fekk xadis yi nga xam ne moo root ci atte yi, nga xam ne yoonam nekkul ci yeneen yi mbir yi, waaye ci atte yi la root. Masalan atte yi fiq, comme ni ñuy jullee, ni ñuy roote, ni ñuy woore wala yu mel noonu, atte yi aju ci yooyu, atte yi fiq yi, ñu dajale xadis yooyu. Bokk na nag ci téere ba ca gën a matale te gën caa baax Buluuxul Maraam bii. Am na nag yeneen i téere yu ko ëpp, yu ko sax gën a matale, waaye moom mi ci gën a siiw la bokk, ca yañ ca gën a saraax ca la bokk. Am na beneen téere bu tudd Almuharrar. Téere booba moo gën a matale Buluuxul Maraam, waaye Buluuxul Maraam kii la boroom xam-xam yi gën a jëm ci wàllu liggéeyal ko ci saraa ko ak ci liggéeyal téere bi ci mboolem côté yépp. Moo tax Buluuxul Maraam moo ko gën a siiw. Donte nag ki bëgg a mokkal dañ naan ko bu fekkoon ne mën ngaa mokkal Almuharrar moo gën, waaye boo ko mënul it Buluuxul mokkalal Buluuxul Maraam. Waaye ñaar yooyu moom, yow mi bëgg a doon ko xam xam-xamu fiq, bëgg doon borom xam-xam, moom nang ci mokkal benn. Buluuxul Maraam nag moo gën a tënku, moo gën a néew. Almuharrar daa xaw a yaatu tuuti, Buluuxul Maraam moo gën a tuuti. Kon ki nga xam ne jàpp na ne muharrar day xaw a jafe ci moom, mën naa mokkal Buluuxul Maraam. Buluuxul Maraam, al imaam Ibnu Xajar rahimahullah daf cee dajale xadis yi nga xam ne moo jëm ci atte yi, maanaam nangam lu war la, nangam lu ñu sib la, nangam lu xaraam la, atte yi. Xadis bu ne nag bu ci paree day leeral at ndax xadis bi wér na wala wérul, waaye da koy tënk ni mu koy leerale ba nga xam ne dana yomba mokkalaale. Day waxaale it ñi génnee xadis bi, tënk ko it ba nga xam ne dana yomba mokkalaale, nga xam ne yow miy mokkal da nga mokkalaale xadis bi ñi ko génnee, masalan Tirmidi ko génnee, Muslim, nangam, da nga mën a it xamaale ndax xadis bi wér na, ndax da koy tuddaale. Ndiki noonu moom day jël ci xadis bi rek li nga ci soxla, maanaam xadis bi li ci am ak atte bi, maanaam fi mu soxla ci atte bi ci xadis bi, loolu rek lay génnee, mooy shahid. Du la indil xadis bi yépp, ndax loolu day jël sa temps ci boo bëggee mokkal. Moo tax xadis bi li nga ci soxla rek lay indi, la ca des mu bàyyi. Xadis bi léeg-léeg day am ay riwaayaat yoo xam ne ñoom ñoo koy firi, mooy yeneen xadis yoo xam ne ñoo koy firi, ñooy taxit nga gën a xam atte bi, ñooy taxit nga xam boroom xam-xam yi lu tax ñuy juyoo ci masala bi. Yooyu da koy indiwaale, riwaayaat yooyu da koy indiwaale, nga xam ne yow boo ci paree day mel ne xadis bi li ci aju yëpp da nga koo xamaale. Encore it dafa xool xadis yi gën a siiw yi nga xam ne ñoo nekk ci kutub yi gën a siiw ci kutubu sunna, ci téere sunna, comme Sahih Bukhari ak Sahih Muslim ak sunan Abi Dawud ak sunan Tirmidi, sunan Ibn Maaja, mooy moom la ñuy tudde al kutubul arbaa, ak sunan Nasaayi ak musnadul imam Ahmad ak yeneen téere yi. Yooyu xadis la ci jël indi, yooyu mooy nday xadis yi. Ñaare buy indi xadis bi day njëkkee bi ci gën a wér, door caa teg yi nga xam ne dese naa wér. Bu fekkee nag bunt bi moom bu wér nekku ci, mu indi rek ba fa sës, maanaam xadis ba ca gën a tane.
Yi nekk ci xadis bi da koy tuddaale, maanaam mbir yi nga xam ne day wane ne xadis bi wérul, moom la ñuy tuddee ilal, da koy tuddaale. Mu daal di def téere bi mu doon toftale ko ci buntu fiq yi, masalan tàmbalee ci baabu tahaara, loo aju ci njàpp, laab, teg ca julli, teg ca woor, noonu la ko toppee ba muy ba fiq di jeex. Moom al imaam al xaafis Ibnu Xajar rahimahullah dafa def am muqaddima, mu ne wala balaa ñuy dugg ci muqaddima bi, ndax day guddal dars bi te dañoo bëgg dars yi di xaw a yam, ndax ku ko bëgg a topp di ko topp. Kon nañ bàyyi tomb boobu ba ci deuxième dars bi incha allah ñu tàmbalee ci muqaddima bi. Barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
واحفظ كتاب الله واستمسك به، فالعلم كل العلم في القرآن، واطلب صغار العلم قبل كباره، واحفظ متون العلم بالإتقان، وإذا طلبت العلم فاعرف قدره، وأت البيوت أخي من البيبان، جالس شيوخ العلم وانهل منهم، واظفر أخي بالعالم الرباني، واحفظ وداد الشيخ صاح فإنه بعد الأبوة في المقام الثاني، من لم يوقر شيخه أستاذه آلت عواقبه إلى الخذلان، واعمل.